Sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñépp, di nuyu it képp kuy dégg sama kàddu, di leen ndokkeel, di leen sargal ci bisu yiw bi ngeen taxawal yéen daayira soppay Sëriñ Sam Mbaye rahimahullahu taala wa radiya anhu. Xalifaam Sëriñ Maam Cheikh mi ngi ñëwal boppam ànd ak njaboot gi di leen ndokkeel ci seen bisu waajur bi, di ziyaare bu baax mbokki Ndar yi, dëkkandoo yi ak xarit yi. Dëkk la boo xam ne sunu borom dogal na bari naa fi lool ay wëllëre ak i xarit. Maa ngi leen di ziyaar, di jokk kóllëre googu ak mbokk gi, di nuyu Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke mi nga xam ne mbokk la moom itam di wëllëre, di jaare ci moom nuyu mbokk yépp, njabootu sunu maam Sëriñ Cheikh Thioro radiyallahu anhu. Sëriñ Cheikh Bamba nag tomb bi mu wax ne moom la mbokk yi waxoon ñu waxtaan ci mooy xam-xam. Am na solo lool ci waxtu yépp ak jamono yépp waxtaane xam-xam, rawatina bu dee mbooloo moo xam ne dañoo tudde seen bopp soppay Sëriñ Sam Mbaye mi nga xam ne ci xam-xam la doon yëngu, liggéeyal ci Yàlla liggéey bu mucc ayib boo xam ne jóge na fi, waaye ba tey jii mooy al ghaibul xaadir, waxtu wu ne ñi ngi koy dégg di jariñu ci moom. Loolu mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne du ñu faatu, ndax suñ génnee àdduna yi seenu yiw des fi, nit ñi di ko jariñoo. Loolu nag xam-xama ci ëpp doole, moo ci gën a yaatu yi. Kon waxtaane ko am na solo ngir loolu, waaye am na solo ngir lan? Jamono yi nu toll, ki Yàlla teg ci boppu njabootu Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, muy Sëriñ Muhammadul Muntaqa, ba mu ñëwee sas wi mu sasoo fas que yéene liggéeyal lislaam, liggéeyal ci maamam, mooy toolub xam-xam, ba naalal ko daara ju mag joo xam ne mébét mi desoon ci mébéti sëriñ bi mu fas ko yéene àggale, ànd ko ak jullit yépp. Kon bu njaboot gi wootee jataay di ca waxtaane xam-xam, mel na ne ñoom dégg nañ bu baax woote sëriñ boobu ak yéeneem jooju. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen te sàmm leen te may leen ci ndam. Xam-xam nag soloom amut fu mu yem, foo ko takk rek weesu na. Lépp luñ ci wax ne am na ko rek, xam-xam weesu na foofu. Bu ñuy wax nit, xam-xama tax, waaye du yàpp ak yaram ak yax. Doomu aadama xayawaan la ka baqiyatil xayawaanaat, fii ak amut xam-xam bu muy jariñoo te di ci jariñe. Kon xam mooy wuutale nit ñi. Ba ko Yàlla xamalee lam ko xamal, moo tax mu sant malaaka yi ñu sujjootal ko ngir màggal ko. Wa allama aadama lasmaa kullaha. Kon am na solo lool moom xam-xam, moo xam ne soo bëggoon a tënk soloom, mën ngaa wax ne moo tax Yàlla bind asamaan yi ak suuf si. Sunu boroom moo wax ci Alquran ne: Allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al ardi mithlahun yatanazzalu lamru baynahunna li taalamu. Lu mu cee teg door ko caa teg ngir bëgg ngeen xam. Yàlla bind lu toll noonu ci suuf, ndigal yi ak mbir yi di wàcc ci diggante bi, bëgg ngeen xam ne Yàlla mën na lépp, waaye Yàlla peeg na lépp. Kon asamaan ak suuf, Yàlla daa bëgg ñu xam mooy kan, ba man koo jox li mu yàllool ngir ñu mën a mucc. Moo tax Yàlla bind asamaan si, bind suuf si. Li tax ñu bind la nag, boo ko ump la yow, Nekkatoo amoo njariñ. Kon nit bu xamul amul njariñ, matt la, ndax dañ koo bind ngir mu xam. Te sa maam mi Yàlla bind teg ko ci kaw mbindeef yu bari, la tax mu teg ko ci kaw mbindeef yooya xam-xam bokk na ja. Kon boo ko suufee rek yeyootoo màggal, yeyootoo wormaal. Ci lislaam it kenn du ko tudd te tuddoo xam-xam. Ndigal li njëkk a wàcc bàyyi ko ci Yàlla, wàcc ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moo doonoon iqra bismi rabbika alladi xalaq. Kon ummatu qiraa lañ, xeet la woo xam ne li gën a fës ci seen ay melo mooy jàng, ay jàngkat lañu doon. Kon xeetu yonent Yàlla Muhammad ku jàngul amoo ci ab cër. Cër yiñ ci joxe ci xam-xam la lalu, ndax ndigal li njëkk a wàcc war a jëm ci jaam ñi mooy jàngil, demal jàngi. Kon jaam bu juddu di jullit na xam ne kalimatu iqra xitaabun muwajjahun ilay, fu mën a nekk na yëg ne moom la Yàllay waxal, demal nga jàngi. Dañoo war a jàng kon. Waaye sunu boroom it ci xam-xam dana ci jaare yéege ay nit ba jox leen wàccuwaay yu kawe. Day jàng ci alquran, shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Yàlla nee na moo seere boppam ne mooy Yàlla ak malaaka yi. Bu ñaar ñooñu jàllee, ki mat seere Yàlla mooy woroom xam-xam yi. Kon loolu it cër la. Waaye ci xam-xamit Yàlla dana ci yëkkati ñu suufe woon, ñàkk ko dana tax nga kawe woon te suufe. Yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Loolu sunu borom moo ko wax. Borom bi nee na ñi am imaan te am xam-xam, Yàlla dana leen yëkkati ay daraja yoo xam ne ku dajalewut yooyu doo am daraja yi ñu am. Kon day joxe cër. Àgg na ci waxit ne mënta yem mukk ki xam ak ki xamul. Bu nit ñi yeewoo di ko walla ñu ñàkk a xam ba tax ñu yemale aalim ak jaahil, ñoom ñoo koy def. Yàlla mi moom mbindeef yi xam kenn ku ne lam yayoo, du yemale mukk ku xam ak ku xamul. Qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina la yaalamuun. Kon loolu lépp day firndeel ne xam-xam, mbokk yi, lu am solo la, lu mënta ñàkk la ci dundug nit. Bala ngaa doon nit ku nite, faw xam-xam doon sa mbir. Bi ci des it, borom bi nee na innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Li ñuy tuddee ragal Yàlla, jox Yàlla cëram dëgg-dëgg, ki ko xam, ki xam Yàlla moo ko man. Boroom xam-xam rek moo mën a jox Yàlla cëram. Waaye ab jaahil day làmbatu, lum dajit du tax mu jox Yàlla la war ci moom. Kon ku bëgg matub jaam, li Yàlla yayoo nga mën ko koo jox, faw da ngay xam. Moo tax sunu boroom wane na ne xam-xam doonut luy doy. Kenn du jàng ba yàgg nga ne li ma xam doy na. Ndax bu kenn doon doyal di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla doon wàcc wax yi ci moom, te teewut Yàlla ne ko waxul rabbi zidni ilma, waxal ne yow Yàlla, Yàlla nag ma yokk xam-xam. Ndigal loolu it jaam bu ne war naa yëg ne moo ko moom. Bis bu set del wax ne rabbi zidni ilma, ndax yokk aw yiw la, yokk ay daraja la, sori ay lor la. Kon am na solo ci bunt boobu. Moo taxoon it yonent yi la Yàlla andi woon doxale leen digganteem ak nit ñi ba fatratu risaala jeexee, nubuwa gi dafay des moom ne ci loxoy na koy xam-xam bi Yàlla doon yónni yonent yi du dem mukk, waaye loxoy boroom xam-xam yi ci la des, ñu di ko joxlante. Moo tax mu waxoon ne al ulamaau warathatul anbiya. Kon day mel ne fu ab yonent daan taxaw di woote ci ndigalul Yàlla, tey ka fa yeyoo taxaw mooy boroom xam-xam. Bépp minbar Wala ëtt buñ daan nga xam ne bu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ñëwoon tey toog ca, fi mu ne nii boroom xam-xam rek moo ci yeyoo toog. Loolu nag kenn ku ne war nay dox di góorgóorlu ngir cër boobu nga mën caa am aslëf, ndax cër féetewu kaw ak risaala ak nubuwa fi la daraja yam. Kon ba ñu jeexee ñee leen wuutu ñoo gën ñu dul ñoom. Kon ku bëgg a gën xam-xam dañ la ñor, danga ko yittewoo. Loolu moo taxoon sunu sëriñ Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xam-xam ñoroon ko lool, ndax mënu koo ñàkk a ñor, ndax ndonol yonent bi alayhi salaam la yor, te yonent bi alayhi salaam ndonol xam-xam la. Lam yuwarrisu dinaaran wala dirhama wa innama warrasul ilm. Loolu la yonent bi salaam waxoon, boroom yonent yi xam-xam lañ fi bàyyi, ku ko donn yaa leen donn. Moo taxoon sëriñ bi xam-xam ñor ko, waaye yàgg na cee woote ba daan na wax nit ñi ne leen ngalawaay bu nit bu rafet, loolu aw fondation bu dëgër la, waaye lii tax nga doon li nga doon nag yaa koy faggul sa bopp, mooy nga fexee xam tey jëfe li nga xam. Moo tax sëriñ bi tegoon ca ne wa bihima yafdulu man qad fadula, ku mas a gën, ku mas a gën ci xam-xam ak diine la gëne. Waaye laa bintisaabihi li man qad i'tala min jihati l ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid ma taaddubi. Nee na du ku mas a gën nag yooyu la gëne. Kon fexeel ba yow góorgóorlu ci wuti xam-xam te di ko jëfe te boole ko ki teggin. Soo ko defee kenn gënatu la. Te it nag mbokk yi ñu bàyyi xel ne mbooleem ñu ngi dëgg ci histoire ñu ràññi ko ci mbaax ak gën ba ñëpp nangul leen ko, dañ koo fàggu rek de. Danaa ko faral di wax, doomi soxna yi war nañoo góorgóorlu bu baax. Diine ji seen maam moomu ko woon de, xam-xam seen maam moomu ko, waaye seen maam dañoo góorgóorlu woon ba am ci cër bu kenn amul. Seeni bàyyi ñëw sàmm loola, bañ agsee ñu leen di xoole bët yooye. Kon nag loolu ñu leen di xoole bu nekkul ci ñoom, bépp cër buñ leen jox yeyootuñ ko. Lu ma tax xam la, maam yi dañoo ñëw ci barab yi, nit ñi tànn àdduna, ñoom ñu tànn diine, jàng téere Yàlla yi di ko jëfe ba doon ñu ràññiku, nit ñépp dëgmal leen. Ba tey am na ay sant yoo xam ne foo leen tudde buñ leen séenee nit ñi warmaal leen, joxe leen i cër. Waaye bul rusloo kon ña lay warmaal di la joxe cër ngir maam ak i maamaat, ndax seeni taxawaay. Buñ la seetloo la newoon ci maam dara newul ci yow, xamal ne bépp war moo luñ la jox yeyoo toog, ndax du jëmm yi la ñuy warmaal, waaye nañ meloon ak lañ xamoon ak lañ doon taxawee, loolu la ñuy warmaal. Kon war ngaa góorgóorlu mu nekk ci yow. Kon xam-xam am na solo, ndax dana tax nga yeyoo ñu teg la ca kaw. Xam-xam nag mbokk yi dee su ko for, dee su ko judduwaale it nag. Ku ko bëgg a am da ngay nangoo sonn, da ngay dem jàngi. Ku bëgg sa doom am xam-xam, bul toog yor sa kurus naan damay ñaan Yàlla mu raw ci dëkk bi. Du fa raw mukk, du mas a raw. Xam-xam ku ko bëgg da ngay jàngi. Loolu la imaam Shafii yi waxoon doom ja: taallam fa laysa al mar'u yuladu alima. Nga la doom demal jàngi, ndax nee na xam-xam nit du ko judduwaale. Te it walaysa axu ilmin kaman huwa jaahilu. Ku xam ak ku xamul nag duñu yem mukk ci àdduna. Nee na ko mag du ay at yu bari, at yu bari du ak mag. Nit balaa doon mag day xam lu ay moroom xamut, luñ soxla laaj ko, bu wuutee ñu nekk ko, kenn dogal mbir te fekkiwu ko, kooko mag la, lu ay atam néew néew. Waaye nag lu say at bari bari te boo génnee kenn du la nekk, masala du ñëw bañ laaj la ko, kenn du jaaxle ci xam-xam nen nañ la xaar wala nañ la woo, lu say at bari bari gone nga. Wa inna kabira al qawmi la ilma indahu saxirun ida altafat alayhi aljaxaafilu. Waaye nag wa inna saxira al qawmi in kaana aliman kabirun ida ruddat ilayhi almaxaafilu. Loolu day wane ne ndekete cër bu rëy, ku góorgóorlu ba am xam-xam rek doon mag. Ku góorgóorlu ba am xam-xam te di ko jëfee, da ngay daal doon mag mu magee. Mag du ay at mbokk yi. Bari na ren ci réew mi ñu tudd ñoo xam ne ñu bari dañuy foog ne seen jamono ñoo magoon ñëpp.
Sëriñ Tuubaa mi ñuy wax xam radiyallahu anhu, bi muy woote wooteem bii 30 at la am. Ci la taalif téereem bu rëy boobu di Masaalikul Jinaan. Kon wooteem bi ak ni mu demee, xam-xam moo ko laloon. Dafa jàng ba xam liñ soxla ci jullit lépp, ba peeg téere yi, xam li am njariñ, li amul njariñ, bëgg yéene nit ñi jàmm, am ndigalul boroomam nag woo leen ci yoonu Yàlla. Woote boo xam ne nag ci xam-xam la ko tabax, ci xam-xam. Ñetti wos moo téye wooteeb sëriñ bi: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Te ñaar yooyu muy al adabul mardi ak al amalu saalix, balaa mën a am njariñ, tomb bu njëkk bi jàll, muy al ilmu naafi. Jëf mënta am njariñ te xam lalu ko, ay teggiin bu ko xam lalut mënta jag. Kon xam-xam mu ëpp solo yépp ci wooteeb sëriñ bi it moo ci jiitu. Moo taxoon sëriñ bi fi mu tegoon xam-xam, taalibe bu nekk war na koo xam, jullit bu nekk war na koo xam. Ginnaaw ci ginnaawam ngay topp di xeñtu mbooram, toppal ci yoon wi mu jaaroon. Bu ëllëgee boo mënta dabe it, moom ci mbaaxam, mbaaxu Yàlla, Yàlla yéege la ba nga àgg ci seeni maqaam. Loolu moo tax ñu war a xam kon ne Sëriñ Tuubaa woote bi mu woote woon, nañu xam ne woote xam-xam la. Moom moo ñu wax ne ñu sàkku xam-xam farata la ci ñépp. Talabuhu faridatun muammama li kulli muslimin wa kulli muslima. Kon Sëriñ Tuubaa nee ñu sàkku xam-xam farata la ci ñépp. Bi mu koy wax, jamono la woon joo xam ne nit ñi dañoo gëmoon ne xam-xam daa am ñu ko moom. Doomi soxna daal daa war a jàngi, gone góor daal daa war dem daara. Sëriñ Tuubaa ñëw ne déedéet, xam-xam amut ku ko moom. Benn rang social ku ci bokk ñu ne la yaa war a jàng, kee warut a jàng, amul ci xam-xam. Du góor du jigéen nit. Moo tax mu ne ñu woon kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Yéen ñëpp laa wax, danaa wax ñu war bàyyi xel waxi Sëriñ Tuubaa. Yéen ñëpp, yéen góor ñëpp ak jigéen ñi, yéen mag ñi ak ndaw ji, yéen doomi soxna yi ak ñeneen ñi, na ngeen bëgg xam-xam mi nga xam ne ci xam-xam moomu rekk la Yàlla di taxawale diine. Mbaarum diine mu ngeen dégg, kenn xam-xama ko téye. Bu la leeree na xam-xam nekku fa, ku la wax ne la diine nga fa dalay nax. Kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Sëriñ bi loolu la jàngale woon. Wax ñu ne ñu it lu lépp lu waay di wut, xam-xama ci gën. Wa baadu faalam anna xayra mashtagal fatan bihi ilmun wa diinullahi jal. Li gën ci lu nit di jox def ay yitteem, daf ko soxlaam, di ca kër këri guddi ak bëccëg, mooy xam-xam ak diine. Fexeel ba xam, waaye fexeel ba am diine. Te diine ji xama koy jiitu, ndax boo xamut doo mën a jëf lu baax. Moo tax lu mu daan defit xam lay jiital. Bokk na ci ay ñaanam: atlubu minka al ilma qabla al amali, atlubu minka al ilma qabla al amali, faltaqini al jahla wa qud li amali. Maa ngi sàkku nga may ma xam-xam bala maa jëf. Yàlla kenn du jëfal Yàlla di ko làmbutu. Lu jëf ji rafet rafet te xamu atte ba, amul ci yow njariñ. Moo tax nit day xam door a jëf. Kon xam-xam am na solo mbokk yi lool. Sëriñ bii noon na képp ku jóg futtiku ngir da ngay topp Yàlla te demoo jàngi ba xam say farata, xàmmee liñ la digal ak liñ la digalut, ab dof nga buy nelaw. Mooy boroom xel mu muuru ñaari yoon. Ndof gi muur na xel mi, nelaw yi ñëw muuraat ko. Kon sëriñ bi lim ñu woowoon mooy dem jàngi bala ñu jaamu ji Yàlla. Ndax booy topp Yàlla ci làmbutu ak nii laa ko yëgee wala nii laa ko bëggee, Yàlla amul soxla ci loolu. Bañ ku ko làmbutu moo tax mu tànn ay yonent ba noppi jox leen ay téere, ne leen dem leen wax jaam ñi ne leen lii laa bëgg, nañ ma ko defal te defale ma ko nii. Loolu nag dee su ko làmbutu mbokk yi. Kon lu ñor la, lu yitteel la, ñu war ko bàyyi xel. Moo taxoon sëriñ bi it wax ne yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcca, dem leen wuti xam-xam bala ngeen a jëf.
Yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Wax it nañu wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Xam-xam ak jëf ñoo fi nekk, waaye xam a gën, ndax jëf mënta jag te xam lalu ko. Waaye jëfi kese yi nag amul njariñ. Faaw da ngay jëf, da ngay xam te jëfee li nga xam, bu ko defee mu jariñ la. Loolu sëriñ bi jàngal nañu ko ci ay anam yu baree bari. Waxoon nañu it ne texe ñaari kerkeraan la am, mooy xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla. Ku texe yooyu ñoo la musal. Waaye kuy làmbutu di dox ci réer, di dox ci réer, ci ngëlëm te nga nekk, te sawara rek mooy gindi, mooy gindi ku réer ku ne. Te loolu sëriñ bi mas na ci joxe misaal ba mu nekkee ci yeen Jolof, am ci taalibe yi ñu yónni ñu guddee réer ci àll bi, àll bu lëndëm ñu réer. Sëriñ bi tàllu ab sebbu, bi mu sebb bi tàkkee jëneer bi jëm kaw, ñu seen sebb bi xam ne ab sawara foo ko seen nit soriwu fa. Ñu topp jëneer bi agsi muy ceyeen. Bi ñu gisee ak sëriñ bi yeex a ñëw gi, sëriñ bi laaj leen ko, ñu ne ko dañoo réeroon ci àll bi. Mu ne leen lu leen gindi, ñu ne ko sebb bi lañ seen. Mu joxe ca bind bu rëy ne leen na ngeen xam ne ku réer ëllëg it sawaraa koy gindi, ku réer ëllëg sawaraa koy gindi. Ni sawara di gindee ci àdduna ba nga xam ne fee nga jëm, ëllëg ku fa réer tàbbi sawara ci nga xam ne da nga réeroon. Kon loolu tax nañu xam ne mbokk yi xam-xam am na solo. Sëriñ bi nee na al ilmu qaidun lima yasurru, lépp luy bégle xam-xam dana ci wommati jëme ci nit, waaye wal jahlu qaidun lima yadurru, réer day lore. Waxoon nañu ne aleykum bil ilmi inna al ilma huwa alladi yadfau ankum xamma. Taqoo leen ak xam-xam, wuti leen xam-xam, bëgg leen xam-xam, ndax moo leen di musal ci njàqare. Te gis ngeen xam-xam sabab la boo xam ne sunu borom da cay jëfalante ak maandu, aju ko ci gëm ko ak weddi ko. Ku ko sàkku bu am ko rek li muy jariñ jox la ko. Gis ngeen sunu noon yi tey àdduna li nga xam ne nii yëf yi àdduna la, nooni lislaam a ko yilif, muy technologie beeg ci aju. Ndax ab xam-xam la boo xam ne rek ay jumtuwaay la laaj. Ñoom da leen a ñor, ñu sàkk ko xam ko, Yàlla bàyyi leen ko. Li jaadu woon tey ay julit jiite lépp, bu fekkoon te ne technologie bi ñu koy créé ci loxoy ay jullit lañ ko créé, li ci nekk ci ay mbon mbon du ci nekk. Kon aw yiw rek lay feese ñu di ko jariñoo. Waaye jullit ñi sàggane xam-xam tax ñee ñoom fong ko, te foofu Yàlla du wax ne ay yéefar lañ ba buñ joxee xam-xam ak xam du leen ko jox, ku ko jox ak xam rek mu jox la ko. Kon loolu it mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi it bëgg xam-xam ak fonk ko bokk na ci li koy firndeel. Xamoon na ne jamono dana ñëw am ci nit ñi ñoo xam ne danañ woo nit ñi ci bëgg leen a gëmloo ne xam-xam amul solo. Léeg-léeg ngeen dégg ñu koy wax xam-xam amul solo, mosuma gis fu ñuy faye ay wax bàyyi jëf, jàng de baax na loo gis xam ko, waaye liggéey baax na ndax loo bëgg am ko. Yooyu lañ lay wax. Waaye Sëriñ Tuubaa nag moom lim ñu wax mooy képp ku leen tere xam-xam, képp ku leen tere xam-xam, lu mu leen mën a woo ak réer la. Képp ku leen tere xam-xam ci ay mbugal la leen jëme. Képp ku leen tere xam-xam mooy xalifab Iblis ci kaw suuf. Lu Iblis waroon a yàq moom moo ko fas yéene di yàq. Wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum linniqami. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu laini almujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma aljazai wal wajal. Loolu jàngale woon. Te lii nag doonut ay wax yum wax nit ñi, waaye da ko doon jëfe. Ay jëf la àndaloon. Ku ne xam na ne bi mu wootee wooteem bi yoonu xam-xam la woote, di jàngal nit ñi, di leen yar, yoonu tarbiya wu metti, ñu jàng xam-xam di ko dund lañ jàng. Ndaw lu fi ñëw toll ci jàng mu ne demal jàngi. Moo daan wax ne ndaw lu toll ci wattu alquran ñu sàggane ko ba wattuwut alquran amut ci kaw suuf si lu ko jar.
Ba tax nag kuñ ko mës a andil muy gone, nañ ko yóbbu jàngale ko lay wax. Tey nag mbokk yi, ñaata gone lañ xam yoo xam ne sàggane moo tee ñu wattu alxuraan? Seenum xel mate na ko, defuñ dara, seen wér-gu-yaram mate na ko, waaye ay waajur sàggane leen, am yeneen bëgg-bëggi àdduna ba tax ñu bàyyi xam-xam bi ñu leen war a jox. Kon loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel, mat a sóoraale ci suñu dund. Kon xam-xam ngoog bari njariñ lool, waaye nag am lu mu laaj. Xam-xam dee su ko for ci mbedd ni ma ko waxee. Ku ko bëgg dana am looy def door caa jot. Ku ngeen gis mu am xam-xam, bu leen waxoon fam jaar ba jot ca, da ngeen xam ne xam-xam yombul. Moo xam dañuy wax ne yombul, neexul, gaawul. Ku yàkkamti du ko am, ku tayel du ko am, ku sawarut du ko am. Moo tax sëriñ bi waxoon ne laa yu'tika ba'dahu xatta tu'tiyahu kulla. Xam-xam du jox kenn léppam, amul kenn kuy taxaw ne xam naa lépp. Noo mën a toll da ngay xam as lëf, am lu la ump. Sëriñ Musaa Ka noonu na loo xejji xejji buur bi laq lay yëf. Kon kenn du xam lépp, waaye li ngay xama ko su néew nag bala nga koo xam yow da ngay jox xam-xam sa lépp. Bu la xiif tey jàngi, bu la gëmmentu tey jàngi, bu la mar tey jàngi, bu la raflee tey jàngi. Sëriñ Tuubaa day radiyallahu anhu ci xam-xam gu ko ñor ak bëgg ko, wax nañu ne ñu moom moo wax, moo nettali loolu ne téere bi mu njëkk am ci téere xam-xam mooy Bidaayatul Hidaaya bu imaam Al-Ghazali. Lu ko ko may, mbubbam la jox ab naar, naar bi jox ko téere bi. Mbu moo xam ne bi mu koy amit daa fekk mu soxla ko lool. Dafa dajeeg naar bi, naar bi yorub téere bi, bu xool ko gis ne bu am solo la. Naar bi ne ko dama koy jaay, mu ne ko ñaata, mu ne ko dërëm laa koy jaayee. Sëriñ bi bëgg téere bi te yorul dërëm, ne ko nañ dem. Benn commerçant boo xam ne taalibe Maam Mor Anta Sali moo ko doon jàngal, ñu dem seeti ko. Bi mu gisee sëriñ bi, li mu ko njëkk ñeewante mooy lim sol, yére yu doy waar. Mu daal dem génne mbubb mu baax, ne ko summil li nga sol dem sànni ko te sol lii. Sëriñ bi daf la mu waxoon, mu teral leen waaye nag joxu leen dara. Bañ génnee, sëriñ bi ne naar bi ndax bëgg nga mbubb mi ma sol, ma jox la ko te nga jox ma téere bi. Naar bi ne ko waaw waaw. Sëriñ bi dem for mbubbam sànni woon solaat ko, jox naar bi mu yees mi, naar bi jox ko téere bi. Téere boobu la Sëriñ Tuubaa njëkk am. Nee na ginnaaw bi nee na ma jàng arud, jàng naxwu, ci laa ko woy daf ko muy Mulayyinu Sudur. Bi mu demee gànnaar moom la yeesal tudde ko Munawwiru Sudur. Mbokk yi, kan ci ñun la bëgg a jaay mbubb, yor mbubb yu bari sax, jaay ca menn ngir téere? Moom menn mbubb la yor mu baax, ki ko ko jox da koo ñeewant ngir lam sol, mu joxe mbubb mi ngir am xam-xam. Sell gam ko boole loon, xam-xamit boo koy sàkku day sell. Nee na téeréeb imaam Demamini muy saraab xasara jiyee la bi ko sëriñ bi day jàng ci Maam Mor Anta Sali, dafa am benn mbokk daara mu yor téere bi. Sëriñ bi laaj ko foo jële téere bi, mu ne ko benn mbokk la mu toolam booyoon, mu ne ku ko ko bayal mu neexal la téere bi, ma bayal ko tool ba mu neexal ma téere bi. Sëriñ bi nee na boo gisee ma de ko laaj, bëgguma jàng ci téere boo xam ne am lënt da caa nekk, xawma fu ko borom jëlee. Kon xam-xam balaa rafet ak sell moo koy lal. Sëriñ Tuubaa ci noonu la wute xam-xam ba am ko. Nee na it, nee na ci nub sa mubaaraka da daan dajale ay bagaas buy bindal nit ñi, ku mënoo teel a mën a bind la, liñ ko ci jox da koy denc. Luñ ko jox rek wala Maam Mor jox ko ko mu denc ko, bu naar yi dikkee nee na ma toog ak ñoom di leen ko neexale, ñu may jox seen xam-xam yooyu. Moo tax ngeen gis ne Sëriñ Tuubaa bi muy jàng jamonoom ay kàggu nekku fi, waaye da lay yéem maraaji yim am fu mu ko jële, mooy xam-xam ko ñoroon, gënal ko ci lépp. Barke gi nag da koo sàkku, ndax nee na bi muy jàng ci Maam Mor daa bëggoon barkeb xam-xam, barkeb waajur ak barkeb sëriñ, ndax mooy lépp ci moom. Te amut Maam Mor da ko warmaaloon ba nungu koo bàyyi mu dem ci tool yi. Waaye nee na Yàlla defal ma tawfeex, nit ñi di ma binduloo, Di ma ci jox lu bari, waaye luñ ma mës a joxit ma it ku ma moom. Kon xam-xam ku koy wutit laaj na wormaal ña ngi koy wute, laaj na dimbale ña ngi koy wute soo bëggee mu barkeel. Xam-xam nag lim laaj, sëriñ bi noonu na la ca jiitu mooy yéene ju rafet. Mbokk yi, bu kenn jàng ngir ne poste sàngam laa bëgg a occupé, bu kenn jàng ngir ne jàkka ji sama baay fi nekkoon kon maa fa war a jiite, bu kenn jàng ngir ne barab sàngam nit ña fay teew ñu leen di wormaal, xam-xam a tax kon naa fexe ba am xam-xam itam. Sëriñ bi nee na kuy jàng na la ñeenti yëf tax a jóg. Laa taq fal taqsudu arbaatan la dabtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda. Bi njëkk bi nee na fas yéene génn ci ak réer, ndax ku xamut anta fi dalal, fexeel ba bañ a bokk ci ñu réer ñi, na doon sa yitte. Bu nit ñi xamee nga xam, bu nit ñi xamul nga xam. Ñaareel bi nee na fas yéene jariñ mbindeef Yàlla yi. Xam-xam it kenn du ko nëbbu, du caagee ne loo xam ne da nga naan ku ma jox dara mosal la, ku ma joxut dama la mosal. Boroom xam-xam da koy tasaare laa biir ci ni sëriñ Saam miñ tudde woon bis bi, fu ko nit masa woo mu wuy ji la, luñ ko masa laaj mu tontu leen. Xam-xam ngir jariñ nit ñi, di taalifi téere, waaye di waxtaan ak nit ñi, di tontu ay laaj, fexe ba nit ñi gindiku, fexe ba nit ñi xam. Ndax la yonentu alayhi salaam waxoon imaam Ali ne ko kenn gindikoo ci yow moo gën alali àdduna yépp, ci xam-xam la mën a jaare. Kon na nga jublu yow mi sàkku xam-xam bëgg a jariñ nit ñi. Ñetteel ba nee na na nga bëgg a dundal xam-xam. Foo fekkoon xam-xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu jàngee ba noppi day bokk na ci li mu dundale xam-xam, mag ñi téere yi ñu doon jàngee moom da ko gën a yombal. Mawaahibul Quddus bi nga xam ne mooy waraqaatul imaam Sanusi, mooy waraqaatul imaam Sanusi bi ko sëriñ bi di taalif boobu mañ ci ron daaray bàyyam, ba ko bàyyam gisee daa bàyyi téere ba mu doon jàngalee jël Mawaahibul Quddus. Sëriñ Cheikh Coro sëriñ bee ko jàngal ak sëriñ Daam Abdourahman Lo, te moo leen ko jàngal, te ci téere Mawaahibul Quddus la leen ko jàngal. Ndam nag mu ngi yem ci dongo buy jàng ci ron baayam ba mu yàgg mu taalifi téere, baayam jël téere yam taalif di ko jàngal. Ñu taxawlu ngir timis ji, kon xam naa ñu ngi toll woon ci ñeenti mbir yi sëriñ bi wax ne kuy sàkku xam-xam na doon sa yéene. Ba ca jiitu mooy bëgg a génn ci ak réer, bëgg a jariñ mbindeefi Yàlla yi, dundal xam-xam. Bi ci topp mooy jëfe xam-xam, fexe ba looy def buñ la laajee foo ko teg nga mën koo wax. Ab jullit du làmbutu, wax naa ko sànq, Yàlla deesu ko jaamu ci làmbutu, deesu ko jaamu ci foog naa walla nii laa koy yégee, déedéet. Yàlla niñ koy jaamu mooy nii la ko bëggee nga defe ko noonu. Loolu nag xam mooy tax nit ki man ko. Seen ndaw yi toll ci jàng, lu ngeen leen defloo lu dul jàngloo leen, yéen a ngi leen tooñ. Gone mënut lu dul jàng. Kon yóbbu gone yi ñu jàng ba xam, bu ëllëgee danañ man liñ man, liñ war a man, su boobaa danañ def liñ war a def. Kon wala tuaxirul ilma ila kibarikum fa daaka yaxrimul ula. Loolu la sëriñ bi jàngale woon. Bu kenn yeexe xam-xam, kon jàng nañ ko fonk, waaye nañ ko teel a def. Waaye nag nañ wuti xam-xam mbokk yi, waaye bul jàng ngir mën a jommal nit ñi ci ay waare. Jataay boo toog ub ko, nit ñi ree, kenn du nepp, loolu du xam-xam de. Xam-xam leer la guy dugg ci xol di soppi nit ki ba bu jógee yëg ne am na fu mu tegoon tànkam waratu ko faa teg. Moo tax mu ne woon laa tatluban mujarrada riwaaya bal dumma ilmaha ila diraaya. Jéem leen a xam te xàmmee, waaye mokkal ay mutoon, mokkal ay nusuus te yam ci amul njariñ. Kon dañ jàng, waaye nañ fexe ba njàng mi doon njàng mu am njariñ. Waaye fas naa yéene fu nit yëkkatee kàddu ma yëkkati sama kàddu, wartu tax a nit a jàng. Waaye da ngay fas yéene mën a gindee li ngay wax di dugg ci ay ruu di leen soppi. Bi ci des it, kuy wuti xam-xam te bëgg ko, na nga wut àndandoo yu baax. Xam-xam ku koy wut te koo jot àndal doo am xam-xam moom.
Sëriñ bi la mu waxoon mooy alaykum bi suxbatil axyaari fi talabil ilmi li wajhil baari. Bu ngeen jógee di sàkku xam-xam, ànd leen ak ñu baax ñi. Kon dongo buy jàng xam-xam bu ne bokk na ci la ñuy xàmmee ne nar naa am ndam mooy ñam àndal. Waaye di sàkku xam-xam te doo rate benn grand place, doo wuute menn ndaje, doo xàmmee ndaje yi di jag ak yi jagul, loolu mooy doo am xam-xam. Wajtani bu majaalisa shaqa wala sëriñ bi waxoon, kuy jàng bépp jataay boo xam ne xam-xam bi ngi wut deesu ko fa yokkoo, soril barab booba. Kon loolu ci yi ñu war a bàyyi xel ci xam-xam la. Bi ci des nag xam-xam xam-xam la tudd. Bu fekkee ne li nga xam weesuwut, saa buñ la laajee nga ne xaaral bu ma demee ci kër ga xoolaat téere bi, amoo xam-xam. Imaam Ghazali yi nee na bi mu jàngee ba téere yu bari mu dajale ko, dëpp di ñibbi si ab àddu kalpe kar ko, mbuus gam defoon kii ba mu nangu mbuus ga, mu jaaxle lool di yërëmtalu ne wayu yi dimbule ma, mbuus gi rek laa ci soxla, bagage yi des yëpp ban ko ko jël, mbuus gi rek. Mu ne ko mbuus gi lu ci nekk? Mu ne ko sama téere moo ci nekk, moom li ma jàng lépp nga ci. Mu ne ko yow da ngay wax rek amoo xam-xam, mbuus goo xam ne saa buñ ko nangoo dootoo xam dara, kon ko yow loo wut yoon. Baat boobu moo yedd imaam Ghazali ba mu àggee ca këram la fexe ba la newoon ci téere yépp mokkal ko, daan ne tey jii buñ ma àddu kalpe woon nangu samay téere du ma ko yëg. Kon ab jullit day mel ne imaam Shafii waxoon ne ilmi ma'i xaytuma yammamtu yatba'uni sadri wi'aun lahu la batnu sunduqi in kuntu fi lbayti kaana al ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Kon xam-xam jàng di mokkal la. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu Muxtasaru Xalil da ko daan tari, téere yi mu jàng ci xam-xam yépp da ko mokkaloon. Mag ñu baax ñépp noonu lañ meloon. Kon nangoo jàng, nangoo sonn. Waaye waajur yi nag nañ bàyyi ndaw ñu jàng. Sànq li sëriñ bi wax ne ku leen tere xam-xam, tere xam-xam du rek taxaw naa la bul jàng. Am na ñoo xam ne terewuñ xam-xam ci seenu làmmiñ, waaye ñu ngi koy tere ci seeni jëf. Gone gi buy jàng doo ko dimbule. Moo taxoon sëriñ bi ne ku jàngi na nga wuti ab sëriñ. Wa man taallama bila muallimin muhaqiqin fa innahu du wahmi. Bu kenn jàngi ci sëriñ boo xam ne lam xam leeru ko, doo fa jëlul leer. Bu kenn jàng ci sëriñ boo xam ne lam xam jëfewu ko, du la jëriñ dara. Taarix ñu nettali sëriñ daara boo xam ne moo daqoon a jàngale ci jamonoom, waaye mbërum làmb la woon. Bu xëyee di jàngale ba ngoon, bu demee ubbu làmbu ja, kooku du jàngalekat. Donc yu mu jàngal ay fàqman ci la ñuy mujj. Kon xam-xam deesu ko fortaatu ci mbedd, deesu ko jëlee ci gémmiñ gune it. Loolu it ba tax xam. Kon waajur yi seen doom yi seet leen ñi am xam-xamu Yàlla, am xam-xam bu ànd ak leer, ngeen fexe bañ xamal seeni doom lu ñu xam mu néew ko bari, su boobaa dana barkeel. Waaye ku yor sa doom sàggane ko, jànguloo ko li mu war a xam, su màggee nu mel, lu mu jëf, na nga xam ne am nga ci daan su borom. Ndax borom bi moo la waxoon ne la yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen bopp, fegal seenu njaboot sawara. Sa njaboot noo koy fegale sawara? Fexe ba mu xàmmee lu baax lu bon, nga tàggoot ko ci lu baax, moytu la ko lu bon. Waaye mënoo téye ci loxoom, foo nekk mu nekk fa, da ngay dem, da ngay faatu bàyyi ko fi. Kon teg ko ci yoon mooy musal ko ci sawara. Loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon. Bu ko defee nag xam-xam yu bari la, yu bari la, yépp baax nag, yépp baax. Bépp xam-xam buy jariñ nit ci àdduna wala àllaaxira baax la, waaye nag am na bu gën a yey. Tartib boobu nit ñi war nañ ko bàyyi xel. Bu ñu jàng nañ njëkk a jàng suñ borom, jàng diine, buñ noppee lu ñuy jàng jàng. Kon li gën a jaadu ci ab jullit tey, doomam mu yóbbu ko daara mu jàngi alxuraan. Bu ko xamee jàng diine, lu mu cay boole ci xam-xam yi àdduna lu koy jariñ baax na. Waaye umpule alxuraan, umpule diine, leneen loo xam amul njariñ ci ab jullit. Mag ñi fuñ mas a nekk ay daara nekk fa. Ñu bàyyi xel ne yeneen njàng yépp lislaam leen fi jiitu, alxuraan leen fi jiitu. Te mag ñi ko xamoon it ba tey jii bu réew mi lëjee, bu réew mi jaxasoo, ñoo koy lijjanti. Kon xam-xam boobu bu ko kenn ginnaawal. Kon sëriñ bi noonu na xam-xam bi gën ci xam-xam yi Mooy xam-xam bu lay jegeel Yàlla, te mooy tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf, door a jànge nag bépp xam-xam bu am njariñ. Kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi. Sëriñ bi génnewul benn xam-xam, waaye nag am na xam-xam yu gën a yey. Gone gu nekk ab savant, nekkub ingénieur, lu ne mu xam ko, te boo ko ne diine mu ne xawma ci dara, gàcce la ci moom, gàcce la ci ay waajuram. Kon nañu jàng diine, leneen lu ñuy jàng ñu boole ko ci jàng, boole ko ci. Ndax nit ki bu xamee boppam, xam boroomam, leneen lu mu bëgg xam dana ko xam te dana barkeel. Kon jàng xam-xami sharia yi, jàng tafsirul quranul karim, jàng xadiis. Tuuma yi ñuy tuumaal sëriñ bokk na ci wax ne da doon tere tafsirul quran, te moom moo ñu wax ne wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qurani thumma alxadiisu qaalahu daymaani. Kon sëriñ bi moom nee na ginnaaw bu tawxiid jàllee xam-xamu tafsir moo ci gën, xadiis topp ci, fiq ñëw, xam-xami arab yi tege ci. Ñu xamit ne làkku arab ak naar boolewuñu ak moom, xam-xamu diine la, dañ koy jàng ngir xame ci diine. Te it mag ñi seenu njàmbaar bokkoon na ci xàmmee. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku Yàlla defal tawfiq la ci xàmmee xam-xam ak culture, ku teel a xàmmee ñaar yooyu la. Li ñu sonal bokk na ci xam-xam ak culture mënuñ koo xàmmee ñun. Tubaab dafa ñëw jox ñu culture téye xam-xam, ñu jël kaw gi di nur nur tubaab te xam-xam ba ci biir yoruñ ci dara. Lu ñu desal ginnaaw moo ñu ko teg. Benn xakim nee na ma 60% ci la ñuy jàng ci Sénégal culture la, waaye du xam-xam. 40% rek moo ci xam-xam. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee naar gi noonu la mel. Am na ñoo xam ne ñu jàng lislaam dañoo jëlaale naar ga, suñ jàngee ba ñibbisi ab naar la ñuy doon. Te hunaaka farqun kabir bayna al islaami aku naar, bokkuñ mbokk yi. Sëriñ Tuubaa daa jël lislaam teg bàyyee naar ya naar gi. Lu am solo la mooy da ngay doon ab jullit, xam sa diine, xam na ko jëfandikoo, waaye ku la gis xam ne sénégalais nga, ku la gis xam ne bool bool piir nga. Ndax ak mbawal mbawal dàqoon di wut ak diine, sol caaya ak i xaftaan ak i laafa daq lislaam terewu. Yeneen yi ay aada la ak i baax, ñenn ñu ne fañ dëkk daa am nuñ baaxoo sol, nuñ baaxoo dundee. Xam-xam nag boo ko xamee foo dem da ngay tibb xam-xam ba bàyyi fa culture ba, parce que culture borom rek la amal njariñ. Culture borom képp la amal njariñ. Ñun li ñu sonal fii mooy culture tubaab ak naar yiñ dajale bàyyi xam-xam bi. Kon sëriñ bi dafa ñëwoon jox ñu xam-xam, moo tax dafa juqi téere yi la cee xam-xam nga jël ko. Dajeeg waa joo xam ne boo ko séenee da nga naan xamut wenn làkk wudul wolof, te fekk mu peeg téere yi. Masala moo ko laaj mu tontu la, saa bu jëfee nga xam ne borom xam-xam jëf, waaye nag ab bawol bawol buy dox moom ngay gis. Loolu am solo. Ñi jàng tubaab yi noonu dañ ci gis ku jàng wannu lef, waaye dañ naa la boo ko dee xool da nga jàpp ne xamul dara. Lu tax loolu? Ñi njëkkoon a jàng tubaab mooy soo jàngee tubaab boo nappee tubaab bu ñuul ngay doon. Te it ñaar yi benn baaxu ci mbokk yi. Tubaab bu ñuul laa xayra fiihi, naar bu ñuul puroñ lay doon, benn amu ci njëriñ. Saa boo jàngee arab soppaliku naar puroñ ngay doon, boo jàngee tubaab soppaliku ab tubaab gormen ngay doon, benn amu ci njëriñ. Kon nañ jàng, nañ jël xam-xam yi te bàyyee culture yi seeni waroom. Loolu Sëriñ Tuubaa joxe na ci na mu sëj bu leer, jàngale diine bañ xam diine mu leer nañ ñi na ko naar yi xamee ak ñeneen ñu xamee ko noonu. Waaye nag la ca des di suñuy aada yu baax ñu téye ko, la ca des di suñuy aada yu baax ñu téye ko. Loolu bokk na ci li may bàyyiloo xel mbokk yi, bu ñuy jàng nañ jàng xam-xam te bañu jàng culture. Li may mujje nag mooy fàttali sama bokk, fàttali mbokk yi ne dëkk bu mel ne Touba nañu bàyyi xel ne Serigne Touba daara la fa doon samp. Mësta samp ab dëkk teru daara ju mu bëgg ñu jàng xam-xam tegu ci yoon. Ñaan ngaa nangu xéewal ya bari ba lu ne ñëw fa, waaye daara la. Kon fu ab murit nekk it na jàpp ne daara la. Saa boo xëyee war ngaa dolli ko xam-xam. Saa boo di xëyee War ngaa fex bu yokk xam-xam. Benn nga dem ci ku lay jàngal, wala ngay déglu lu mel ne bandi Sëriñ Sàmba yi, wala dend ak boroom xam-xam boo xam ne saa boo xëyee jaar ko nuyu ko mu jox la mel ne masala jariñ la. Kilifa yi it Sëriñ Cheikh Bamba ñoom it jàkka yi ñu fonk soññee, saa bu ñu sëlmalatee doonte benn dars la ñu jox ko nit njariñ leen ci. Doomu aadama yi soxla nañ ko leen xamal, bëgg nañoo xamit, kon nañ leen dimbule, ndax xam-xam lor nekku ci, xam-xam bu am njariñ lor nekku ci, aw jiw rek la àdduna ak àllaxira. Day tax nit ki xam boppam, xam boroomam, xam li ko war diggam ak moroomam. Lu ngeen gis mu yàqu ci àdduna, nit ku xamut boppam, xamut boroomam, xamuti moroomam la. Waaye jàng àdduna kese yi te jàngoo Yàlla lu muy jur mooy li ñu dal suñu réew. Waa joo xam ne buñ la limalee diplôme yi mu am da ngay waaru ci Yàlla, waaye saa boo ko dénkee am man sëb bis boo ko fay jële xuloo leen fay jële, kees goo ko jox mu këppoo kees ga, kum dajeel nax la lay jéem lekk la nga yor, parce que gëmul Yàlla, bàyyiwul xel Yàlla ci seenum njàng, loolu it amul njariñ. Nañ fexe ba yar njaboot gi, ñu xam Yàlla seen borom lépp jiitu, ñu xamal leen nag àdduna, ndax àdduna bu ko diine lalut amul njariñ. Laa xayra fi dunya bila diini. Am na kilifa gu baax ko waxoon loolu, ma ahsana diina wa dunya ida tamaa laa barakallahu fi dunyan bila diini, laa barakallahu fi dunyan bila diini. Adduna ju amul diine mbokk yi amul njariñ. Kon nañu jàngal njaboot gi diine, ñu xam ko, bu ñu jàngee àdduna mën a defar àdduna. Ay xulafaa lañ ci kaw suuf. Ab xalifa nag balaa mën a mat lim doon, ki ko wuutuloo day xam lim bëgg ci moom. Yàlla daa bëgg ñu dundal suuf, li ci nekk ci ay yiw ak njariñ ñu génne ko jox ko nit ñu jariñoo ko. Loolu nag diine rek ci mën a jiitu mu am njariñ. Bu diine jiituwut lii xew mooy xew, ay nit ñuy naggu tonte, ku mën sa morom duma, xaanunul xaaba, lambi golo ku jóg daanu. Yooyu nag du tukkal àdduna. Tubaab yi xam ñoom xamuñ Yàlla de, waaye xam nañ seen intérêt àdduna, fex na bi nañ koy sàmm. Ñun ñi Yàlla baaxee ñu xam diine nag, nañ fexe ba jiital diine ci sunu njaboot. Bu ñu seetloo liy xew ci réew mi, booy topp média yi da ngay yëg ne nit ñi diine ñoratu leen. Loo daan dégg ci tubaab yi moom ngay gis koo xam aw turam ak santam mu di ko def. Loolu nag bu jëmee kanam mbokk yi mooy at-tammatul kubra. Te nag bari na musiba yoo xam ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Bari na musiba yoo xam ne bu agsee bu kenn jàpp ne dana ci mucc de. Nañ jàngal njaboot gi, yar leen, te jàngal ci jàng mi nañ ci jiital diine. Diine mooy defar, lu dul diine mënta defar nit. Yàlla moo ñu xam te moo ñu wax nañu ci diine laa leen teg. Inna diina inda Allahi lislaam wa man yabtaxi xayra lislaami diina falan yuqbala min wa huwa fi laaxirati min alxaasirin. Loolu ñun ñëpp ñoo ko war a xam di ko jëfee. Coow lu bari lii di am, way jur wu ne war naa yëg ne am na responsabilité ci ne ak njaboot la fi dara bàyyi ëllëg. Waaye xalaatal loo leen di bàyyee. Gis kuy góorgóorlu ci dajale alal, waaye njaboot goo xam ne kenn ci ñoom xamut benn farataam, ndax jàpp nga ne ñooñu da nga fi jógee ñu def lu baax ci alal ji. Te alal nag imaam Ali noonu na xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu iqaab. Kon alal di nga fi bàyyi di sonn ngir am ko, sonn ko ci sa njaboot baax. Mbokk mi wax na ko sànq, lii amal njariñ nit ki bu faatoo bokk na ci doom ju baax. Doom nag balaa baax dañ ko yar ci diine, jàngal. Doomu aadama suñ ko yarut jàngaluñ ko, xayawaan la, moo mbëtt yi ak bukki yi ñoo yem. Nit ku ngeen gis bu xiifee yuuxu, bu reggee yuuxu, lu mu bëgg te amu ko bëgg rey boppam, xayawaan la. Ak xayawaaniyam daa not ak insaaniyam. Lii tax nag insaaniya not mooy xam-xam bu ànd ak diine. Kon nañ ci def yitte. Te it bunt bi nag ubbiku na, mag ñu baax ñëpp ci lañ nekkoon. Fuñ mas a nekk ay daara, Ndar gi ñu nekk xam nañ ne histoire mag mu fu mas a samp ay daara lañ fi sampoon. Taal jàngu bu ne tàkk na fi, kilifa gu ne jaar na fi, jariñu fi jariñu fi. Taali xam-xam yi daa war di takk di bérëx, gone yi di ci jàng di xam seen diine, buñ génnee ci àdduna bi mën a tasaare xam-xam boobu. Waaye buñ fexee nag ba suñu noon ñëw not ñu, dugal ci yeneen i njàng, wan nañu ne ñu da ngeen dellu ginnaaw. Li ñuy tudde istimaar, ixtilaal la, dundaluñ ñu de, dañuy not ñu jël suñuy koom-koom. Li ñu ci mën a génne nag mooy diine, ndax yoon wu Yàlla tër képp moo ñu ci mën a génne.
Loolu daal maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk mbokk yi, xam ne góorgóorlu jot na, di ñaan baax nag te rafet njort, ndax taxawaay bu mel ne Cheikh Mamadou Mountakha bi mu wax daaram ji na mu sëj lay joxe de, waxut ne daara ji Tuubaa la yem de, daa bëgg dëkk bu ne daara ju mel noonu nekk fa. Mbooleem xam-xami diine yi ak xam-xami àdduna yi am njariñ ñu jàngal ko murid jullit bi, waaye jàngale ko ko ci turu diine, ba nga xam ne tey da nga mën a génne professeur boo xam ne bu nekkee ci université di jàngale, bu julli jotee mu mën a dem ci jumaa ji jiite nit ñi xutba leen, wala mu nekk ab docteur génne bolok opéré ba opéré ba pare def opération ba pare sol mbubam dem jiite ajuma, wala ingénieur bu ne ci tëli bi di liggéey ba julli jot mu dem sol mbubam dem jiite ji ajuma. Boo koy wax day jàpp ne ay gént la, waaye lu mën a nekk la. Buñ jiitelee xam-xamu diine, beneen xam-xam bu ñu doon yomb. Sëriñ daara yi xam nañ ñi jàng diine ak alxuraan ba noppi buñ jógee di jàng leneen ni mu jàpp ne ci ñoom. Bu kenn ragal ne sama doom bu jàngee alxuraan bu noppee day tardé. Tardé ci lan? Mbokk yi, tekki mu am solo, te tekki Sëriñ Tuubaa noonu mooy ak njub, laa tastaxilu anil huda. Ñun nag suñ tekki mooy am xaalis, xaalis boo xam ne mbokk yi boo ko amee kenn wóor la ba xam da nga ko jariñoo déet, ni nga ko amee xamoo ba xam lew na am déet, boo lëgee fuy mujj xamoo ko, boo ko bàyyee loxo yoo ko bàyyee xamoo ko. Li ko gën a wóor mooy fexe ba tegu ci njub. Wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Ku dundu lekk mbokk yi, ku dund lekk. Nit du faatu te wërsëgam jeexul, nit du faatu te wërsëgam jeexul. Ñun nag li ñu lor lépp mooy jàpp ne àdduna wut luñ lekk ba fàtte suñu borom mi ñu moom. Danaa tëjee lenn loo xam danaa ko faral di wax ngir bàyyiloo xel nit ñi ne li ñuy rey seen bopp ak wutiinu ñaaw yi jëru ko. Doomu aadama mënta faatu te fekk wërsëgam jeexut. Sa wërsëg it kenn mënu koo lekk sa place, kenn mënta lekk sa wërsëg. Moo tax yu islaam ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamut hatta tastakmila risqaha. Mag ñi dañ ko doon misaal ci benn xew-xew, nit ku tàbbi cib teen, ñu man manee ko ba génne ko. Biñ ko génnee ndeysaan kii ko ba mu def ba mu dal, am ku yoroon am soow jox ko mu naan. Bi mu naanee soow ba ximmi ànd ak sagoom, ñu ne ko sawa yow nooroon def ba daanu ci teen bi. Mu jóg taxaw daan ne damaa def nii def nii, bi yoon doq ko moo jiitu mu faatu. Boroom xam-xam bu wax ne lam ci jànge mooy waa ji soow mi moo desoon ci wërsëgam, soow mi la waroon naan door a faatu, waaye ba mu daanoo ci teen bi la waroon a faatu, waaye soow mi comme des na nag mënta faatu daanu. Mbokk yi, loolu mooy wërsëg. Kon jërul ñaaw, jërul goreel. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.